Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen actualité itam, waaye itam ci wàllu kàggu mag ñi. Mbokku téléspectateurs yi, kàggu mag ñi itam yaakaar naa ki ñu toogal dootu ñu leen ko présenté, di Cheikh Abdoulaye Mbaye. Ñu di ko santaat bu baax a baax, borom Touba cabinet Salam. Ñu di ko sant bu baax ci disponibilité itam, waaye itam di yëngu lool itam ci wàllum pajum cosaan ak aada, waaye itam ci wàllum lasaraar. Cheikh Abdoulaye Mbaye, dootu ñu soreeti di la présenté ak askan wi, di la wax salaamualeykum.
Waaleykum salaam Mouhamadul Muntaxa. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Rabbi sarax li sadri wa yaxsir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi li siyaar bu baax a baax, di siyaar sunu xalif ki nga xam ne ni mooy Sëriñ Muntaxa, borom mbég mi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak ki nga xam mooy Sëriñ Mbay Si Mansour, Yàlla na ko sunu borom moom yàgg fi lool mu ànd ak wér, ak bépp kilifa diine ak sëñ Cheikh Maay Ñas, ñëpp yàlla na Yàlla sunu borom bàyyi leen sunu kanam, ndax ñoom ñooy ndëgër laayu réew mi. Ñu ngi koy ñaan ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ginnaaw Yàlla bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ñoo ne ci hôpitaux yi, Yàlla na sama borom fëgg seen bopp ñoom ñëpp ñu dellu seen activité, ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci ñoom la caabi féete ginnaaw, muy ñi nga xam ne ñoo bokk ci ngiru yonent Yàlla Yusufa. Ñooñu it ñu ngi leen ñaan Yàlla ñu xam ne nattu la rek, yàlla na Yàlla sama borom tamit saafaraal seen nattu boobu ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Amadou Muntaxa, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Yow waa Jàmm ji info, ñoo ngi lay ziar bu baax. Yow ñëw fii ci cabinet Touba Salam, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee tabarkàlla. Seen jotaay kàggu mag ñi di wéy fii itam ci cité Aliou Sow. Boo leen ñëwee ba fii rek, daanaka fii la cabinet bi ne, cabinet Touba Salam. Ñu di ko santaat nag ci liggéey bi nga xam ne saa su ne itam moo ngi koy doxal ak mbokku askan wi. Da nga gis ku dem ba jaaxle, waaye itam am nañ ci du benn du ñaar ñi nga xam ne bu ñu wootee suñu jaaxle, waaye li ñu may wax neen ba ma ko jotee dafa ne dalal sa xel saa su ne. Cheikh Ablaye, nit ki parfois mu yenu li nga xam ne moo di jàngoroom, tawatam ba jaaxle ci kaw suuf, mais ñoom nee nañ li leen gën a impressionné maanaam dalal bi ngay dalal seen xel, te surtout bu ñu demee ba benn jamono gis résultat bi nañ koy gisee, maanaam jiitu na sax avant ñuy ñëw ci yow.
Alhamdulilah, loolu du dara, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay mbindaafun lañ, te Yàlla sunu borom moo njëkk a respecté doomu aadama. Kon yow da nga war a respecté doomu aadama, jox ko wàccuwaayam, dalal xelam, te xam ne loo gis am na solution, du leneen. Ñun dañoo nekk taalibi Serigne Touba, woyof lool. Nit da ngay woyof, suñu borom yëkkati la, waaye boo diisee rek, lépp loo gis ci àdduna rek, même lakk-lakk su amee, la fa gën a diis mooy gën a lakk, ndax kenn du xam noo koy mën a yëkkatee ndax diisaay ba. Kon nit da ngay woyof. Man damaa woyof toll, suñu borom defal na ma lool. Moo tax ku ma mënti woo it dama lay dalal, dalal sa xel ci fànn wu ne ak jafe-jafe boo mënti am, di ñaan Yàlla sama borom saafaral la ko. Moom lay ñaan Yàlla. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye, yaakaar naa loolu itam fierté la, waaye itam loolu itam lu dal xel la. Mboolem patient yi nga xam ne ñoo ngi jëflante ak moom xam nañ ko ci dalal bi nga xam ne dañ leen dalal. Cheikh Abdoulaye Mbaye, balaa maa dugg ci liggéey bi dëgg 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 tey, damay dellu si waat nag. Dañoo gëj a def jotaay, nga génnoon fi benn sortie, ndax kooku dama ko bëggoon bàyyi ba ca gannaaw, waaye dama la xool rek sama xel day dem ci le premier ministre Ousmane Sonko. Tey damaa gis koppati beeg ni nga solo, xëy na yàgg ngaa solo tabarkàlla, ku la gis ci jotaay moom tabarkàlla day taaru lool, waaye cofeel gi nga am ci Ousmane Sonko mu mel ni yàgg nga ma wax ni dama yàgg di téel Ousmane Sonko kurus, dama ko doon ñaanal te mosuñoo gisee. Beneen bi nga ne ma Muntaxa, maa ngi ñëwaat ci benn mbir, mooy Ousmane Sonko de laa lay wax, boobu moo ngi nekk ci loxo yoon, nga ne ma ku mu joxoñ ëllëg mooy nekk président. Ma ne la fan nga ko teg, nga ne ma VAR am na suba, li may wax am xam naa fu wér fu ma ko teg. Cheikh Abdoulaye Mbaye, mu mel ni dañuy seetaani vidéo bi dellu si waat ab diir, bu ko defee rek nga ñu indiwaat tuuti commentaire, bu ko defee ñu mën a jubli ci liggéey bi. Kon mbokk téléspectateur, ñu seetewoon élément bi dellu si. Léeg waxtu bi rek ci benn simili sax boo ci mënee wax mbir Ousmane Sonko, gis nañ fi mu nekk nii, xel yi commencé na jaxasoo, dina dem élection du dem, ba dernier moment am na ñu gëm ni dem am na ñi nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla su dem itam mën naa doon mbetteel. Noo gisee mbir kaaw Ousmane Sonko ci benn, même bu dee benn simili?
Alhamdulilah, Mamadou Mountakha, Ousmane Sonko, nit ñi dañoo xamul, dama yàgg wax ni dafa am lu ko Yàlla may. Xam muy lan? Yàlla da koo may loo xamante si nii, maanaam dafa nekk koo xam ne Dafa mel ni comme kilifa diine. Pour te dire, pour wax la rek, pour wan la ni li ko suñu borom may. Nit nag day nangu ndogal. Mbir yi da ngay yaakaar ni yàlla, maanaam Ousmane Sonko ngay defanteel ak Ousmane Sonko de, yàlla mi ko sàkk ngay defanteel, mais du dara. Ousmane Sonko suñu borom defal na ko loo xam ne mu dem ñàkk dem mel nañ dem na, te am na ndam ba pare. Élection législative nan la demee? Li fi mësta am ginnaaw yàlla jëmmam la. Ku waxanteeg yàlla te xalaat sa tiraay bàmmeel, képp koo xamante ni am nga maire baa nga nekk député, c'est à grâce à Ousmane Sonko. Su doon moom doo ko am. Kon nga xam ne kooku yàlla da koo may. Ala kuli alin laa la wax, li may wax ni ba ko sa xel noteel, kenn musuma yóbbu vaar. Ala kuli alin ku mu joxoñ yaa jël réew mi, maa la ko wax. Ousmane Sonko bokkul ak kenn, yàllaa ko may loolu, yàlla suñu borom moo ko may. Te nit ku set la, nit ku dëggu la. Te nit ñi nañuy bàyyi seen xel seen tiraay bàmmeel. Xalaatal ëllëg buñ la yeewee, yeew la ñëpp yeew, lenn la ñuy wax, kan moo ko amel bor, kan la amel bor, loolu ngay dégg. Malaaka yi tiim la, suñu borom tiim la, yàlla dara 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 ump ko. Lu mu bëgg a dogal nag nga ne du ko fi dogalee, da ngay sono sa bopp. Bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, mu yow lay effacé tracé. Dañ ne jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Dogalug yàlla jaam, maanaam pexeb jaam munu ko ëpp doole mukk si àdduna. Li yàlla dogal, Ousmane Sonko su yàlla ne day doon président, ala kuli alin day mës a doon président fii Sénégal. Te lii ma lay wax noteel, billahi wallahi danañ xam kan mooy yàlla suñu borom. Élection 2024 le 25 février ci ñuy xam kan mooy suñu borom, rabbi samaawaati moo fi laal borom xaaluma yuridu. Nañ ci bàyyi seen xel.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye. Tey ñu gis ko mu waxee tam ci àll goo xam ni ah man de yàgg naa def ak moom jotaay te gisuma ko, muy àll goo xamante wax dëgg yàlla. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye, yaakaar naa ñoo seetaanandoo élément bi, muy élément boo xam ni ku seetaan ci YouTube bi ci Jàmm ji info waxoon nga ko ca gannaaw boobu Ousmane Sonko mu ngi woon ci loxo. Dem nga ba aalu nga ne ku mu joxoñ mooy doon président. Loolu foo ko tegoon, Cheikh Abdoulaye Mbaye?
Alhamdulilah, ndax Ousmane Sonko suñu borom da koo may, na nit ñi xam loolu. Te it may gi mu ko may, ah du ma ne du ko may keneen de, waaye dana yéex lool. Nga joxoñ nit mu falu réew, loolu yombul. Yàlla sedd na ni dafa am ñaari mbir yoo xam ne dama ci sant yàlla wa alhamdulilah rabbil alamin. Bi ñu jamono bi mu amee jafe-jafe am xat-xat, dama toog sama soxna, du ma bàyyi mu wax lu dul dëgg. Ma ne ko yàlla sedd na ñii, bu dee li ñuy tuumaal Ousmane Sonko, bu dee moom moo ko def, yàlla daneen atte ëllëg. Yàlla sedd na ma ne ko bu soobee yàlla, bu fekkee nag ni ñoom liñ koy tuumaal amul, yàlla daneen atte. Ndax suñu borom dafa strict, yàlla bëggul kuy tooñ, dañ koo tooñ tuumaal ko. Sunu borom setal ko ba mu set wicc, ndax ña nga xam ne ñoo ko taqaloon ñoo ko setalaat. Kon dama ciy sant yàlla. Gis nga sama kurus gii, xam nga kenn du def xeetu jaamu yàlla sax di ko wax. Yàlla seet, maa ngi tuub sunu borom mi nga xam ne mi ngi ma tiim, ak ki nga xam ne mooy sama ki gën a nekk ci sama xol. Sama xol boo ko xaroon léegi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga ciy fekk. Bu weesoo sunu borom, Seydina Muhammad ak Cheikhul Khadim li yéene sama xol man, boo ko xaroon léegi sama ruux ak sama lépp, sama deret lépp Seydina Muhammad la. Kon ma lay wax ni dama daan def 1000 salaatu ala nabi saa yu ma jullee tàkkusaan ba pare, yéene ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, def ko addiye Seydina Muhammad, waaye ñaanal ci président Ousmane Sonko. Wallahi alazim, keroog ba ma koy ñaanal di ko ñaan, sama soxna wax ma ne ko incha allahu rabbi maa ngi ñaan yàlla xat-xat yi mu ne yàlla na ko ci sama borom dindi ci nu mu gën a gaawee. Keroog bañ ne ma ni bàyyi nañ ko, dama ne alhamdulilahi rabbi, ndax yàlla su la defaree benn mbir da nga koy sant. Dama sant keroog suñu borom. Beneen bi topp mooy biñ ne 10 fan moo bi nga xam ne ci lañ ko libéré, ñu ne 10 fan moo des ci élection yi, damaa toog ne billahi wallahi wa taala, barke Cheikhul Khadim, Ousmane Sonko incha allah dana jël réew mi. Billahi wallahi, sama soxna toog, ma ne ko bu soobee yàlla, moo ma ne ko 10 fan a des, moo ma ne ko billahi Ousmane Sonko jël réew incha allah. Te ku mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye bii, mu ne ma ne ko incha allah muy sunu président, ñu war ci sant sunu borom. Ñu ngi soog a am ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ay jullit akkan lañ, akkan laa wax. Billahi wallahi, du ñu mës a trahir Sénégal, du ñu mës a lekk alalu Sénégal, du ñu lekk loo xam ne lew leen. Ndax ku nekk ci ni ñu ko te impôt domaine, xam ne lekkaayu xaalis la, nga def fa 15 ans, Ousmane Sonko moo ko mës a def ci Sénégal ba Sénégal daj. Ne bu dee kenn mës na maa ger 10 dërëm génnal, su dee kenn mës naa la lekkal 10 dërëm génnal, kenn génnul.
Kon moom rek moo xam. Kon nañu xam ne kooku kenn la. Te billaahi wallaahi wa taalaahi li lii ñëw ci moom ñëwagul, des na. Ousmane Sonko nañ dem rek, te incha allahu rabbi ndam rek lay am. Ku yaakaar nag di nga ko déstabiliser, yaa ngi nax sa bopp. Ku ko defoon lu bon, incha allah suñu borom dina la sifaay. Man maa ko wax, man Cheikh Ablaye Mbaye, te musuma dem vaar. Ku ko mës a def wax wax ju ñaaw, àdduna ak suñu kanam di nga ko gis. Billahi wallahi wa taala. Nañ ko bàyyi te xam ne nañ sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Ousmane Sonko mii moo gën ci réew mi ak suñu président Bassirou Diomaye Faye nekk ku yaru, ku teey, dal, am diine. Kilifa day am diine, ñii dañoo am diine, dañ xam loolu. Ñii fowuñu, fowluwuñu, liggéey la ñu xam. Kon nañ leen ba ñu liggéey te ñaanal leen ñu continuer. Waaw, ku leen bañ rek da ngaa soxor, wala nga doon koo xam ne naafeq nga, wala koo xam ne njublang nga, moo tax ngay bañ ñii. Mais ñii macha allah ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, te incha allah ca kaw ca kanam. 40 ans laa leen ñaanal Yàlla ñu toog fi, barki Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye. Mbokk yi, gis ngeen, yéen a gisandoo vidéo boobu, waaye itam defaat na ci commentaire. Ku xool vidéo bi itam ci ginnaaw ci Jàmm ji Info, gis ngeen ni boobee itam vidéo bu yàgg la, waaye itam gis ngeen mu indiwaat ci ay firnde. Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye. Cheikh Ablaye, mu mel ne nag askan wi nam ginnaaw ñu duggee foofu, ñu ngi xaarandi itam seen problème. Benn bi, Cheikh Ablaye Mbaye, dañu ñëw ci mauvaise haleine, mu nekk tamit nga am ci ay traitement yu doy doy waar. Cheikh Ablaye Mbaye, gars yi ñi garab yi nga xamante ni yaa ngi koy joxe, yaa ngi koy jox askan wi sans effet secondaire, ba léegi dafa jaaxal askan wi, ci gàncax ci biir réew mi la wala fu muy jógee?
Ah, alhamdulilah, on Muntaxa, ñun li ñuy def yëpp fii la Sénégal fii, ndax doomu aadama, maanaam Sénégal dafa nekk loo xam ne dafa am ay ressources yu bari yoo xam ne mi ngi fi, ak li jëm ci wàllu garab li nga xam ne wàllu paj. Nañu xam ni ñun lépp lu ñuy jox doomu aadama fii lañ ko jëlee, ay plante la. Man sama liggéey, maanaam sama paj weesuwul li nga xam ne mooy plante, maanaam reen, sunguf ak alxuraan ak xob. Man loolu mooy sama liggéey, macha allah. Te incha allahu rabbi, li nga xam ne mooy mauvaise haleine, di nga jënd pat buy jar 100 000 francs, du tee que da ngay am mauvaise haleine. Lekk yi nga xam ne moom ngay lekk moo dul rees, mooy ñi nga xam ne dañuy am problème mu di am problème digestion, nañu xam ne yooyu tamit da leen di sonal. Li nga xam ne ci mbàqali lay jóge di yéeg, feebar la boo xam ne incha allah am nañ ci loo xam ne bis boo koy jël si kàttanu Yàlla dana saafaraw, incha allahu rabbi. Waaw, loolu moom suñu borom defal na ci tawfiix, incha allah.
Cheikh Ablaye, dañuy ñëw nag bu ñu jógee foofu, yaakaar naa ni dama koy ñetti ñetti muy garabu kattan. Garabu kattan bi nga xamante ni Cheikh Ablaye Mbaye ci cabinet Touba Salam kenn dootu ko werante, mu nekk li nga xamante ni dafa doy waar lool. Cheikh Ablaye Mbaye, dañ la koy jox nga jox wanaat ko askan wi, ndax kay yaakaar naa ni bii ku ko ñam da nga xam ne dëgg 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 yaa ngi soog a ñam garab kattan bi. Cheikh Ablaye Mbaye, moom tam mu nekk li nga xamante ni da nga ne ki doon am xel ñaar wala bañ a ñibbi si réewam wala am problème wala di liggéey guddee wàcc ba yeboo mu teel di ñëw ci kër gi, ndax man maa yor solution bi. Cabinet Touba Salam moom lii mu liggéey nii moom tam lii ban liggéey la ak ban dayoo nga ko jox lii?
Alhamdulilah, Mouhamadou Mountakha, xam nga kii mooy mos dolli. Kii képp ku ko am ci kër sa soxna du la yab. Te gis nga maanaam soxna yi daa am lu war ci ñoom, il faut ñu koy matale. Ndax loolu dinaa ci xuus pour wax la li jëm ci wàllu divorce yi lu baree baree bari. Divorce yi dafa bari, du dara lu dul nga war a satisfaire sa soxna doo ko satisfaire. Benn mi ngi ci di ko wax lu dul dëgg, ñaar mu ngi ci, ñett ñu bàyyi di siiwal seen mariage di ko génn ci internet yi. Bu njëkk ba loolu amul woon, moo taxoon sëy yi barke am cëslaay. Te sëy dañ koy ñàkk, Yàlla seet na sëy dañ koy ñàkk. Maanaam doomu aadama lépp looy def lax da ci am solo, maanaam fës baaxul. Te surtout léegi da ngay jékki-jékki ci internet bi ñu ne sëy lii, ñu ne diw divorcé na, nga gis mu def ci millions yu dul jeex. Sëy bi nga xam ne moom la can bi gën a néew, Yàlla seet na mooy gën a durer. Wallahi lazim, loolu ne ko nit ñi bàyyi xel, na nit ñi di bàyyi seen xel li nga xamante ni mooy sëy dañ koy ñàkk. Ki nga xam ne nag mooy mos dolli mu ngi nii. Képp koo xam ne yaa ngi am problème éjaculation précoce, am li nga xam ne mooy hémorroïde, ak ñi nga xam ne yaa ngi am siti boo xam ne dafa chronique, ak ñi nga xam ne dañuy am diabète, ñooñu ñooy am problème mu li nga xam ne mooy faiblesse sexuelle. Mu incha allahu rabbi boo ñëwee incha allah kii soo ko amee si kàttanu Yàlla di nga xam ne lépp, di nga xam ne lépp lu newoon ci yow rek suñu borom dana ko saafara incha allahu rabbi. Mu ngi nii muy mos dolli, incha allah kenn du la yeb.
Waaw Cheikh Ablaye, dama dégg nag gaa ñi ne am na solo lool, waaye jot ci yombul de.
Waaw, alhamdulilah, xam nga lu baax du yomb, lu baax du yomb, na ko nit ñi bàyyi seen xel. Dañ lay woo lu nekk ñu wax ko, mais nañ xam ni lu baax du yomb, te suñu garab fépp lay dem ci àdduna.
Fépp foo mën na si àdduna, boo ñu ooyee, incha Allah di ñu jot te dinañ la sa garab dina yegg si. Te ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, incha Allah seen livraison gratuite la, incha Allah si kàttanu Yàlla. Mais ñi ak bitim réew ñëpp ñi nga xam ne seen bas moom dañ ko war a yóbbu, dana dem DHL wala par poste wala yi nga xam ne mooy GP, ak foo mënti nekk si àdduna, soo wootee incha Allah di nga jot ci Mos Dolli yi. Kenn du la yeb, kii mooy kenn du la yeb, Mos Dolli kenn du la yeb, incha Allah.
Mbokk téléspectateurs yi, Mos Dolli kenn du la yeb. Dégg ngeen Cheikh Ablaye Mbaye, cabinet Touba Salam. Yaakaar naa ne léegi nag moom xel war naa gën a mën a dalati ci biir néegu sëy yi, néew kattan, ñàkk naan damaa gaaw àgg fa ma jëm. Cheikh Ablaye Mbaye leeral na lépp. Yaakaar naa ni kenn du la yeb moom mu ngi nii ak Mos Dolli. Cheikh Ablaye Mbaye, dañuy daal di dox tuuti ak waxtu bi, dañuy daal di ñëw tamit tam ci càngaay. Ku la xool da ngay laal ci cosaan ba Cheikh Ablaye Mbaye ba ñu naan cosaan bi rek lañ ko xam, mu jékki-jékki asraar bi tam ñi naan asraar bi rek lañ ko xamaat. Mbir mi wàllu càngaay gu doy waar gi ñuy dégg te nga yor ko, waaye tamit mu nekkaat moom it loo xam ni lu yomb, lu jafe la itam. Càngaay boobu ban càngaay la?
Alhamdulilah, man Muntaxa, xam nga lu baax du yomb, waaye dañ ciy laabiri doomu aadama yi rek, ndax àdduna noonu la. Ndax ñun si li ñuy liggéey ci la ñuy mën a jaamu Yàlla. Kenn ku ne ak suñu borom lim la nattoo, ak kenn ku ne li nga xam ne mooy sa jaar-jaar. Suñu borom dafa am loo xam ne doomu aadama bu ne rek am na loo xam ne moom mooy sa wàllu métier. Ñun lii lañ suñu borom teg, te ci loolu lañ ne ca yàgg nañ ci, macha Allah. Fu ñu neex jaar, fu ñu neex toog, fu ñu neex romb, te kenn du ñu ne yaa fi defoon lii wala yaa fi waxoon déedéet. Ñu ciy sant Yàlla, loolu mooy am solo, loolu mooy richesse doomu aadama, macha Allah. Cangat googu mu ngi nii, macha Allah, dafa yéeme. Cangat gi képp koo xam ni am nga ko, suñu borom mën na laa dimbali ba nga xam ne nii dafa am sax xaatimu Suleymaan. Borom xam-xam yi xam nañ luy xaatimu Suleymaan. Kii soo ko sangoo si kàttanu Yàlla, booy wut kayit ki nga xam ne ñoo nekk extérieur, booy wut kayit gaaw na ci. Sooy wut li nga xam ne mooy wàllu palace, gaaw na ci. Sooy wut li nga xam ne yaa ngi xëccoo li jëm ci wàllu marché yi, macha Allah, gaaw na ci. Te incha Allah dana la aar, dana la yiir, te dana la ubbi bu baax a baax a baax a baax. Kii dafa yéeme, sangat yu yéeme la ñu yore ñun. Loolu moom suñu borom defal nañu ko, dimbal nañ ku ne. Ku dégg ñuy wax, dimbal nañ ku ne. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wutu li nga xam ne mooy wut liggéey, macha Allah, di wut ñi nga xam ne yi wut visa, ñooñu ñëpp, macha Allah, bu ñu ko sangoo suñu borom la. Kii daal li ñu naan poqet mu ngi nii.
Mais Cheikh Ablaye, lii dafa takku nag de.
Non, kii dafa yéeme. Kii soo koy sangoo, incha Allah, si kàttanu Yàlla, te ku la gis sopp la. Waaw, mu ngi nii ko moom, macha Allah, képp koo soxla soo ootee, incha Allah ñu dimbali la ci, macha Allah, moom mi ngi nii.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye, yaakaar naa ni li ñu dese ci waxtu daanaka mat na ba noppi. Cheikh Ablaye Mbaye, fi may dellu si rek, xam naa ni moom lu ci baree bare, xam naa ni yow da ngaa bëri ay wóllëre ci sport bi, da nga bëri ay wóllëre, nga bëri ci ay soppe lool ba ci football beeg. Léeg-léeg nga dégg sax ci côté lamb ji, côté mystique. Cheikh Ablaye Mbaye, mystique da nga koy dégg lool. Gars yi nga dégg ñu ne mystique amatul ci lamb ji, ñi naan mystique ba léegi moo ngi am. Léeg-léeg nga jékki-jékki ba ñu ak daan naa diw de dafa bëri mystique, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa manqué mystique. Mais Cheikh Ablaye Mbaye, mystique ak doomu aadama ni ñu lay xoolee nga nekk ci stade, est-ce que réellement xel dina nangu maanaam lutteur bi nekk foofu, ah dëgg-dëgg, te du protéger naam bu ñu koy fay ay millions? Ba sax nit ñaa ngi xalaat diggante Modou Lo, Balla Gaye. Cheikh Ablaye Mbaye, combat boobu ñu ci bëri sax fans yi nga xam ne côté parcelle ñoom d'accord ñu moom, noo gisee li ni mel?
Ah, alhamdulilah, Balla kooku dama ko sopp. Kooku dafa nekk mbër boo xam ne ba ma koy bëgg dafa yàgg. Dañoo tase fii ci ni ñu koy waxee, salle de musculation bi nekk ci cité Aline Sow. Moom bu ma déggee dina xam li may wax. Ma bi may duggee ci salle bi ba génn, ñu tase ci salle bi. Boobu mi ngi préparé combat moom ak Tapha Tine. Dama ko defoon ci Sa Thiès muy contre Reug Reug. Ndax Balla ak Sa Thiès, na nit ñi bàyyi xel lii may wax. Néew na ñuy bërendoo ñoom ñaar, ñoom ñaar ñëpp am ndam. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Saa yoo gisee Sa Thiès daanu, na nga woon ni Balla day daan. Saa yoo gisee Balla daanu, na la woon ni Sa Thiès day daan. Sa Thiès dama tase ak moom fii ci golf bi, muy préparé combat moom ak Reug Reug. Moom it su déggee li may wax xam na. Ma romb ko, ma ñëw ñu waxtaan saafonte, ma ne ko maa ngi lay ñaane Yàlla, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ndax boobu ñëpp dañ ne Reug Reug, ñëpp ne Reug Reug. Ma ne incha Allahu rabbi Sa Thiès dana daan Reug Reug. Man toog maag moom, ma ne ko Sa Thiès, ma ne ko maa ngi lay ñaane Yàlla, Yàlla na la Yàlla may ndam lu gaaw. Billahi wallahi wa taalaahi. Balla noonu laa ko def ci moom, moom it fi nga xam ni mooy salle de musculation bi nekk ci cité Aline Sow bi. Ma toog ak Balla, fotow nañ ci sax maag moom, ndeysaan, bu déggee li ma wax na ma ne ko Balla, maa ngi lay ñaanal Yàlla sama borom may la ndam lu gaaw ci Tapha Tine.
Ndax boobu ñëpp gis nañ Tapha Tine ak ni mu ponkaleeg lépp. Ma ne incha allahu rabbi, ñu wax muñ ko wax may la si kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi Balla day am ndam ci kaw Tapha Tine. Mystique nag am na ci combat boobu, mystique bu rëy a rëy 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 rëy. Kooku hee, kooku mbër la. Tapha Tine na dem defarwaat bu baax a baax a baax, te na wut ay mag su bëggee jógaat, na wut ay mag. Mag dafa baax ci réew, mag dafa baax ci mbër, mag dafa baax ci lépp, ndax moo la gën a xam.
Waaw, Balla Modou Lo, ndax gisaan nga combat boobu? Parce que combat bu liggéenti ko du yomb de.
Alhamdulilah, xam nga Balla dañoo tase fii maa moom sama buntu kër, ma koy tooñ ndeysaan. Xam nga booy bi Modou Lo daanee Ama Baldé, ma ne ko Balla, mu ne ko dama am lu ma métti. Mu ne ma waxal lan la. Ma ne ko Yàlla seede na ni dama bëgg nga jëlaatal ma Modou Lo. Xam nga lu ma si tegal? Waxal ak waajuram bu jigéen ba pare, ndax waajuram bu jigéen moo ne ma Ballaay wax may wax de, ak sama ñaari malaaka ngi nii tiim ma. Billahi wallahi wa taala, moo gën a fort ci waat. Yàlla seede na ni mu ne ma waxal ak waajuram bu jigéen ba pare, ndax moo ne maag moom dootuñu bëri. Kon nañu xam ne bëre boobu du yomb, waaye nañu xam ne imaam ku yéeme la te ku sell la, ku set la, muy Modou Lo. Na ko nit ñi bàyyi xel. Ñii Balla dama ko bëgg sama biir xol, mooy sama mbër. Man kii sama mbër, sama footballeur mooy Sadio Mané. Loolu moom Yàlla def na ko ci man. Ñii dama leen sopp lool sax, macha Allah. Waaw, kon moom waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye, waxtu bi vraiment bu may toog ak yow du ma doyal sa jotaay. Ku toog ak yow sa jotaay dañuy bëgg di xaabaabal sax, ndax xam daanaka waxtu bi sax dab nañu. Looy tàggatoo?
Ah, alhamdulilah, Mamadou Mountakha, may ñaan Yàlla Sénégal jàmm, te ñu ñaanal sunu président muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xale bu yaru, nit ku yaru, ku teey dal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko ak sunu premier ministre Ousmane Sonko. Nañ leen ñaanal Yàlla te ñu xam ni ñii la fi Yàlla teg. Opposition amagu fi de, dañuy sonal seen bopp. Gis nga bari na ñu doon riir di ànd ak président Macky Sall ci lépp lu muy woote, ñëpp ay nit Ousmane Sonko la ñu woon. Na ni te loolu ba léegi jógu fi. Ousmane Sonko mooy koo xam ne lu ko waay mere mere mere, bu jëmam teewee nga fàtte lépp loo ko mere woon. Yàlla da koo defal. Te incha Allahu rabbi nañu xam ne kii day jël réew mi ba doyal, Sonko ñëw jël réew mi ba doyal incha Allah. Na wóor ni instant bi am na Messi, am na Cristiano, am na Mbappé, am na ki nga xam ne mooy Lamine Yamal. Nañ na ko nit ñi bàyyi seen xel. Instant bii nii ki nga xam ne moom mooy Chris moo fi ne, yaa ngi dégg, mais Yàlla seede na ni Messi ñëwagul, moom mooy Ousmane Sonko. Na ko nit ñi bàyyi xel. Te incha Allahu rabbi, te it ñuy ñaan Yàlla, ñu ngi jib ki nga xam ne mooy bisu ku tedd ki muy Cheikhul Khadim. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu fa waay ñaan, Yàlla na sama borom nangu ko, Yàlla barkeel ñu, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu nawet biit, nawet bu am sutura, nawet bu am jàmm, am dal, am ndaataange, atum ndaataange, am xéwal. Ñoo ngi koy ñaane yëpp, Yàlla na sama borom def jàmm Sénégal, ñu gën a yokk, gën a am sutura, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu ndam ci lépp. Maa ngi koy ñaanal sama président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm sax Sénégal. Daraja sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi, jotaay bu am solo, Cheikh Ablaye Mbaye tabarkàlla, ni ma ko waxee itam, borom cabinet Touba Salam. Ñi di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité, waaye itam adresse bi di leen ko fàttali fii ci adresse bi cité Aliou Sow. Boo fi ñëwee daanaka rek yaa ngi ci diwaanam, ci résidence am. Di leen fàttali numéro téléphone bi yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 103 48 48 wala beneen numéro bi 78 291 69 69. Numéro yi nag, képp ku ci woote rek te jotoo ko rek, boo ko bàyyilee ci WhatsApp bi rek dina la répondre incha Allah. Li ma koy waxee nag saa su ne, ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am. Ñi di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaax, defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.